Mbokk yi ñuy teewlu si Seneweb TV ak seneweb.com, ñu ngi te Serigne Cheikh Thioro Mbacké, nekk coordonnateur Pastef fii nii si Touba. Serigne Cheikh, ñu lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu teg ñuy teewlu.
Waaw, sëñ Mohamed, ñu ngi lay fay, di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp ci Seneweb, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha, xalifatul aam di tariqatul muridiyya, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba yéen yi am ak naal yi am pour liggéeyal ko maamam ju baax ja, suñu borom kàttanal ko bu mot li yéene yëpp, di ko ñaanal xalifa généraux yi ne ci réew mi yëpp.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Laaj bu njëkk mooy d'abord bëgg nañ xam yow sa histoire ak Pastef nan la demee, wala sa histoire ak leaderu parti bi nan la demee ba nga taabi si Pastef ba teewal ko fii si Touba.
Loolu de xam naa dina nekk question boo xam ne dina gudd lool, ndax yaakaar naa Pastef moom li ci dugal ñëpp moo ci dugal. Ma nekk ci nag depuis 2017 ba léegi di, ndax yaakaar naa ñun moom man bokk musuma gëm ne bis dina ñëw ma dugg ci politique, musuma ko woon imaginer. Mais di déglu président Ousmane Sonko muy wax xalaat yoo xamante ni man xalaat yooyu laay yàgg am ci réew mi, surtout nag affaire Tahibou Ndiaye bi, mooy ki jiite woon Kadar su ma jumul. Mama seetaan benn entretien bu ma Pape Alé Niang di wax tooñ guñ ko tooñ ak jaay guñ ko jaay doole. Ma yëg ni kii wax moom jullit la, ma yëg ni kii wax tamit nit la koo xamante ni ku dañ ci par loola, ndax entretien boo ko dee déglu dina xamal nit ñi ne moom moog Tahibou Ndiaye sax amuñu woon ak jaxasoo lool, wa ilaa ba ñu amoon jaxasoo amoon nañ ay jafe-jafe, mais dëgg moo ko tax di wax. May ma koy dégg muy wax, di ko dégg muy wax, ma xam ne kii li muy wax lu intéressant la. Ci la émission bi jeex, mu woo Pape Alé ne ko ki nga invité woon kan la? Mu xamal ma ne ma diw la tudd. Ma ne ko ndax man na maa am numéro? Mu jox ma numéro, ñu waxtaan. Booba yaakaar naa parti bi bu fekkee ne am na ay nit tamit, li ci nekk lépp lépp moo dugul 100 nit. Ñu waxtaan, mu yebal fi nit, ma woo kooka muy Ousmane Baro. Ousmane Baro xamal ne ma am na ku d'abord ku ñu nekkal Touba, tuddal ma diw la, ne ma safoor suñu Fallou Sow ba la biram la, mooy sama adjoint jamono ji, adjoint coordinateur Pastef Touba. Ci lañ ñëw, moom ak si Aliou Bey ak Yankhoba Sonko ak Ousmane Baro, ñëw Touba ànd ak biram, ñu seet si ma. Loolu mooy sama dugg si ci parti bi. Mi ngi nekkoon su ma juumul novembre 2016. Waaw, novembre 2016 su ma juumul moom la woon.
Tey jii Pastef di dox ay jéego, boo ko doon natt fii nii si Touba, bu ñu xoolee présidentielle yi weesu, Idrissa moom moo jiitu woon fii nii si Touba. Boo doon xayma Pastef jéego yi mu def si Touba ak boo ko doon natt si wàllum politique, pour yow ban dayoo la fi am?
Waaw, xam nga sax présidentielle 2019 yi sax, boo doon nattu ñun ba élection yi ni muy desee 10 jours, ñun jàppoon nañ ni ñun ñooy gañ, ndax nit ñi bëgg guñ bëggoon président Ousmane Sonko ak yaakaar yu ñu amoon ci moom ak message bi ni mu jàlle woon ci population bi. Mais ñëpp xam nañ ne jamono jooja, waa du ma ne waa réew mi sax, mais am na ay manipulation yu amoon ci affaire tarix, ñuy dagg ay vidéo di xamal ni ne Idrissa Seck daa dem Tivaouane, xalif bi fàtt ko, dañ koy xeex ngir Sëñ Tuubaa, nangam ak nangam, ba ñu bëree bëri dugg ci gaam boo xam ne dépassé nañ mbirum politique, yóbbu ko ci mbirum tarix. Loolu moo censé vote Touba. Comme Idrissa Seck ni mu yàgg naxee nit ñi rek, di tari ay alxuraan yoo xam ne gëmu ci dara ak xasaayid yoo xam ne gëmu ci tus, yooyu moo censé vote bi. Mais Touba 2019, ñëpp xam nañ ne présidentielle yi bu ñu ko defoon mbirum politique rek, Ousmane Sonko mooy gagné Touba. Loolu nag teewut yàqu ci lu bëri, ndax boo ko dee xool, Idrissa Seck moo jëloon première, Macky Sall jël deuxième, ñu jël troisième, raw fi Madické Niang mi nga xamante ni booba Touba moo nekkoon base politique am. Te jamono jooju ñëpp xam nañ ne parti bi dëgëragul Touba. Su ma nee dëgëragul Touba mooy commencé guñu woon di installé cellules yi nii ñu ko installé. Mais biñ génnee ci présidentielle 2019 yi, dañoo gën a baral suñuy jéego. Waaw, yaakaar naa loolu moom ñëpp teg nañ ci bët, surtout nag seen complot boobu ñu tegoon bi mu jàllee, day mel ne loolu lañ loolu, ndax Sëñ Tuubaa moo ko wax ne Yàlla bu la bëggee dimbale ci say noonu la koy jaarale. Kon bi affaire yi jàllee dafa mel ne nit ñi moom dañ ne moom lii lañ doon xaar pour dugg ci parti bi. Ni parti bi màgg ci Touba moom ñëpp gis nañ ko, ndax bu doon lu ñuy wax la démb ak barki démb, lu ñu firndeel la ci dëkk bi, ndax yaakaar naa c'est la première fois ci histoire politique démb li xew Touba door fee xew, ci niñ teeroo président Ousmane Sonko ak tatagal gi ñu ko tatagal ak nit ñi niñ yàkkamte woon mu ñëw ci dëkk bi. Te loolu feeñ na ci élection locale yi ñu jëm, ndax élection locale yi ñu jëm suñu candidat moo gañoon conseil départemental bi, Sëñ Fallou, te président Ousmane Sonko moo ko fi teg, baatal ko campagne, gañal ko département bi.
Sëñ Fallou moom sax dina si ñëwaat. Wax nga ne waaw, sa leader ñëw na fii nii Touba, ñu tatagal ko, waaye mu am lu mu wax. Yaa ngi wax sànq Idrissa Seck naxaatekat bi, mais ñu bëri jàpp ne léegi Ousmane Sonko mooy naxaatekat bi, mooy waxkatu loo xam ne ni sax dafa war a dëgg, ndaxte jàpp na ne li mu wax ne bu dul Yewwi ak Wallu, yeneen opposant yëpp, yeneen coalition opposition bi yëpp, Macky Sall la ngemb. Mu jur nag ay tontu yu ñagas. Noo ko jàngate?
Man de loolu li ma ko jàngate rek, du Ousmane Sonko moo ko njëkk a wax. Loolu moom boo amee bët di xool rek, wa ilaa ngay dégg, di nga xam ne ñoom ku leen def opposant yaa leen ko bëgg a def, mais di nga xam ne ay opposant, ndax opposant yoo xam ne duñ dal ci kaw Macky Sall mukk, ci kaw Ousmane Sonko rek la ñuy dal.
Te yaakaar naa ki ma dégg mu di ko tontu, Abdourahmane Diouf, mu nekkoon ko ma naw nag, wax dëgg Yàlla, ci ay position, ci ay yeneen ak yeneen ak, jàpp naa ne nit la ko xamante ni ku am principe la. Mais fan yii moom, ni ma ko gisee dëgg-dëgg, wuute naag la ma daan gis, ndax moom la njëkk a dégg mu def déclaration dal ci kaw Ousmane Sonko dañuy complot ci kaw askan wi. Ñaari liste yi booba, Yewwi ak Benno Bokk Yaakaar, te booba déggoo kenn ku bokk Pastef fa ilaa président Ousmane Sonko tontu ko. Kon moom bu Ousmane Sonko ne ku moom xar mi nga bàyyi buum ko, damay fàttali rek li naar bi defoon, ñëw teg ab saagam ci territoire bi di gestuwaat gestuwaat, benn waaye ne ko naar fi ab sàcc nekku fi, mu ne ko lu fi indi tur bi. Kon bu ne ñaari parti yi ñoo fi nekk, moom tudd ne waa Aar Sénégal duñu ay opposant, lan moo tax muy tontu bu dee moom opposant la jàpp boobu? Kon jàpp naa ne yooyu moom wax ju yàqu la, di giñ Ousmane Sonko wax lu dëgg. Yoo naa loolu moom du lu Sénégalais yi di gis. Sénégalais yi li ñuy gis mooy ñaari kuréel ñoo fi nekk, muy da ngay préféré nekk Benno Bokk Yaakaar wala nga préféré nekk Wallu ak Yewwi. Te bisu élection le 31 yi, loolu dinañ ko firndeel ci vote yi, ndax ñoom plus fort sax yaakaar naa duñ ko am.
Mais ndax taxawaay bi ngeen di taxaw moom mooy taxawaay bi ngeen waroon taxawee? Yéen ngeen am adversaire mi Benn Bokk Yaakaar, léegi ngeen créé yeneen adversaire seen biir, yéen opposition bi.
Loolu yow yaa ko tuddee adversaire, mais ñun jàppuñu ne adversaire. Waaw, Ousmane dafa wax rek, te lim gis moom la wax. Waaw, ndax jàpp naa ne ñoom bu ñu doon opposé Macky Sall dañ doxalee neneen du ni ñu doxalee.
Mais ñooñu ñoo ko doon jàppale mois de mars, ku mel ni Thierno Bocoum daan na jàppale Ousmane Sonko.
Non, mois de mars moom Sénégal yi ñoo jàppale Ousmane Sonko. Du benn leader politique boo xamante ni yaa tax Ousmane Sonko duggul kaso. Sénégal yi ñoo jóg ne lii ñu teg ci kawam duñ ko nangu. Ñun politique yi yëpp waaw nekk ci wetam, loolu comme niñ ko yàgg di defee rek, nekk ci wetam yoo xam ne gëmuñ ci tus. Waaw, ndax yaakaar naa li xew après événement mars ñëpp gisandoo nañ ko. Ñoom bu ñu sañoon ñu jàpp Ousmane Sonko tëj ko ndax seen carrière politique mën a gaaw. Mais Ousmane Sonko moom Sénégalais yi ñoo tax tëjuñ ko, du kenn nag ku Yàlla bind koo yaakaar ne boolewuma ko ci yow laa ci jiital. Kenn taxut ñu bàyyi Ousmane Sonko. Sénégalais yi ñoo génn ne liñ koy teg du noonu, faire face Macky Sall ba loolu ñu dellu ci gannaaw. Te bu ñu amee ñenn ñuy gërëm Sénégalais yi la, mais du kenn, du kilifa ak diin, du kilifa ak aada, du kilifa ak politique. Sénégalais yi ñoo tee tëjuñu Ousmane Sonko. Te ni mu koy waxee rek ne Sénégalais yi la dénk boppam, bu dee ba Sénégalais yi jàpp ne anduñu ak moom, moom day préféré bàyyi politique.
Am na ñu jàpp ne Ousmane Sonko ni muy politiquer mooy man maa set ak ku ànd ak man, ku ànd ak man rek setoo baaxoo jaroo topp. Est-ce que tamit xeetu politique boobu gis nga ko si moom, ak tam est-ce que lu war la si réew mel ni Sénégal di ko politiquer?
Loolu moom sax loolu du melokaanu jullit, maanaam ni ma mel moo baax, ni ma mel la ñëpp war a mel. Loolu Ousmane doxewul noonu. Ousmane ñëpp la considéré. Thierno Alassane Sall mii jiit seen liste boobu, ñoom bi mu fi def lisam livre am boobu mu bindoon, bi mu koy présenté Sénégal yi, yëgalu ko Ousmane, te Ousmane taal na otoom dem fa egg def ay seere yu rafet ci moom. Kon ñoom da leen nawloo, mais ñoom ñoo am ak soxor ci moom, yéene wuñ ko jàmm. Bu ñuy wax nga yëg ne ku ñu bañ moom la ñuy wax ci moom. Loolu moom nañ ko kalaamee ak Yàlla, ndax Ousmane ni mel Yàlla moo ko def, Yàlla moo ko dugal ci xolu Sénégal yi. Bu demee ba neexutul suñu borom, suñu borom dina ko génne ci xolu Sénégal yi. Mais jamono ji moom lu waaye di def ci politique bëgg mu saf, di nga ci boole Ousmane Sonko. Lu ko mooy Sénégal yi duñ ci bàyyi xel.